Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Waxal bu baax.
Nuyu kilifa diine, kilifa aada yi ne ci réew mi yëpp, waa Touba, waa Tivaouane, waa Thiénaba, Cambérène, Ngor, Yoff, Ouakam, fépp kilifa diine nekk rek. Ñu ngi lay tàllal loxo di sàkku si yow ñaan te di la ñaanal. Comme li nga wax nag, set na xol quoi. Jotaay bi dañ koy rafetlu. Ñu képp ku fi teew tamit ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Ñu ànd ak Moussa Dioum de, ñu ànd ak Boy Sil ak ñi nga xam ne ñoom lañ fekk. Ñu ay wóllare Assane Fall. Ñoom ñaar làmb moo leen boole, ndam li gënul ci réew mi. Sport boo xam ne la, kenn ku ci nekk teral say waajur moo la ci tax a dugg. Buñ ci duggee làmb boole leen, ñu bëree ko ci ngor ak fulla ak fayda, ci jom. Seen làmb bokk ci combat yi dàq journée bi. Ci biir durant làmb ji kenn waxul moromam lu ñaaw, kenn deful moromam lu ñaaw. Kon fu làmb ji jeexee ñu xëy ñoom ñaar àndaat fii ñëwaat ci kaw ci kër parrain bi. Loolu lu rafet la, lu ñuy rafetlu la ci làmb. Di wax ne na mbër yëpp roy lu mel nii. Làmb li la soxla, soxlawul violence. Ndax nit ki lépp li nga nekk yaa ko war a sàmmal sa bopp. Yaa ko war a fonkal sa bopp. Soo ko fonkul sàmmoo ko, kenn du la ko sàmmal. Soo ko fonkul, kenn du la ko fonkal. Te ñoom li ñu wane nii mooy wan nañ ne seen liggéey fonk nañ ko quoi. Ndax dem ci kenn ku ci nekk dem di uti, yàlla xañ ki may ki, ñoom ñaar yëpp ñu àndaat. Waaw, respecté sa liggéey si la bokk ak ngëm yàlla tamit. Waaw, di leen félicité bu baax, rawatina Boy Jules. Di ko ñaanal ndam di jikko. Moussa Dioum 2 tamit démérité wu, ñu ngi koy encouragé. Bu amaatee beneen combat, yàlla defal ko jàmm, defal ko ndam.
Am na solo. Léegi Jamaïcain, ñaari xale da nga leen di mujjee bàyyi wala ñoom ñaar ku ci nekk Jam Production bëgg na ko tëggaat?
Waaw, ñoom ñaar yëpp xam nga tey comme li ma wax rek, ay frère lañ ñun ak ñoom. Ndax kenn ku ci nekk am na tey lu ñu boole loolu làmb. Kii su ma ko tëggul sax, soo keneen tëggee sama frère la. Moussa Dioum 2 tamit noonu. Kon yaakaar naa lu ñu bëgg si ñoom daf ñuy yomb, ñoom lu ñu bëgg si ñun daf leen di yomb. Waaw, kon ñun ak ñoom du làmb. Waaw, ñoom lu ñu bëgg si ñun suñ ko amul si ñoom, ñun tamit lu ñu bëgg si ñoom suñ ko amul si ñoom la. Kon yaakaar naa ne ñu ngi fi, ñoom ñu ngi fi. Tey saison baa ngi tëj na, ubbeegul, te am nañ yaakaar ni déwén incha allahu rabbi buy ubbi ñoom ñaar yem ñoo leen di bëri lool ci kàttanu yàlla.
Ñoom ñaar ñëpp. Ku ci nekk adversaire yi mu bëgg, est-ce que adversaire yooyu nga leen tëggal wala da nga leen wutal adversaire?
Waaw, noonu la. Mbër kay heure boo ko tëggee adversaire bi mu bëgg nga koy tëggal. Mbër kenn mënu ko tëggal ku mu bëggul. Xam nga làmb moom chaque jour li may wax rek, làmb mooy métier boo xam ne amul naan force da nga koy def wala lii la ciy fekk. Ay bëree kii mbaa ñu tëj la amul ci làmb. Waaw, yaay xool ki nga bëgg, promoteur bi bëgg ko, ngeen jubóog promoteur bi mu signé leen contrat. Waaw, li ma lay ñaax di ko ñaax bépp mbër bu ne ci làmb rek, mbër daal muy mbër muy promoteur ak comme ci mënta nekk, képp ku la promoteur de wax balaa nga ko jël na fekk mu doon li la gënal. Waaw, nga xam ne boo ko jëlee lépp lu ci nekk yaa assumé ses responsabilités, waaye war baaxul. Te jamono ji bëri na ci làmb phénomène, da ngay wax ak mbër ba jubóo, jox ko avance, jox ko, mu xëy ñoo naan la sama tante sama nii nangam nangam, nee nañ ma avant combat bi baaxul. Te li ngay jël xaalis bi xooloon ndax xaalis bi baax naan baaxul. Xam nga yooyu moo commencé xaw a yàq làmb léegi. Ñoom ñaar loolu dalu leen, wax dëgg yàlla. Kenn ku ci nekk sa carrière maa ngi lay door a tëgg. Moussa Dioum 2 maa ngi koy door a tëgg, Boy Sir maa ngi koy door a tëgg. Waaye yaakaar naa mbër yu neex a liggéey lañ. Am nañ ngor, foo leen woo dañ leen wuyu. Li ma gën a marqué ci combat bi, woo nañ ko parcelle signature contrat mu ñëw. Est-ce que tey daanu? Am na yeneen mbër yoo xam ne soo leen waxoon na beneen mbër mi fa la bokk, Moussa Dioum 2 mi woo nañ ko Pikine signature contrat mu ñëw. Ñëw fekk si kii, ñoom ñaar ñu signature ci ngor, kenn ku ci nekk defoo sa morom loo ko warul def. Ñëw bëree kii, yàlla xañ kii, loolu mooy làmb. Làmb ji suñu bëggee mu avancé, mbër yee ko war a defar. Waaye da ngay jël avance su jàmbur, ñu war a signature contrat, nga naan foofu baaxul, place bi nii nangam nangam, ay tegtal yu kenn xamul.
Mais tegtal ci làmb la bokk.
Waaye ci làmb la bokk. Bu ñu lay tegtal comme bu baax bokk ci làmb, booy jël xaalis bi nañ lay tegtal naan la bul jëlee avance bi, xaalis bi baaxul.
Problème bu xaalis bi waaw.
Non, loolu laa mbër comme booy jëlee avance kenn du la tegtal. Musuma gis mbër muy ñëw jël si avance si promoteur.
Ne ko ah, démb jox nga ma avance de, waaye sëriñ bi daf maa woo, tegtal na ma ne naa wàññi si avance bi jox la. Kanaa sëriñ ñoom du ñuy tegtal loolu mbëri?
Sarax la ñuy génne.
Waaw, non, waxuma sarax.
Ko jox promoteur.
Sëriñ ñi nañuy tegtal mbëri ne leen bu leen promoteur bi joxee avance su 500 000, jëlal 250 000 yi joxaat ko ko. Tegtal yooyu kanaa sëriñ ñoom duñ ko joxe?
Yooyu de leer na moom.
Ah, kanaa sëriñ ñi duñ joxe saaru tegtal yooyu ne mbëri avance bi may leen ko promoteur bi? Waaye tegtal yi ngay joxe daal mooy bu avance bi demee ba rees dafay baaxul, moytul gii, moytul lii. Làmb du loolu. Làmb tout le temps làmb yi ngay gën a moytu si lañ lay daan. Promoteur tal na leneen loolu soxlu mbër ak nii. Boo xasee joxe avance mbër yaa leen ëpp problème, doon nelaw guddi.
Mu tax?
Daf làmb dafa metti jiri làmb. C'est làmb gars yi dañ naan ku lekk xaalisu mbër te mayu la ko, waaye kuy lekk xaalisu promoteur te joxu la ko. Billaahi wallaahi wa taala, yërëm naa la yaa say mbokk. Coono bi ci ne ah waaw jiri làmb dafa metti. Nañ ñaan rek ñun ñëpp, nattu moo ñu dugal, muy mbëri muy ñun, kenn ku ci nekk. Yàlla mënoon na laa jox amin lu gën a sedd làmb. Waaw, ndax entraîné chaque jour, nit ñi di nelaw nga jug nekk ci dini di suul say tànk dafa metti, di ñaay ci àll bi, di dugg ay oto 24 heures nga ne ci àll bi dafa metti. Tey boo sañoon Yàlla defal la lu yomb. Ñaata am na ñoo xam ni Yàlla da leen di bàddil xewal. Tey mbër lu combat boo bëree gis nga ku la ëppale te coono yi ngay daj daju ko te mu ngi am lu la ëpp. Kon ñoom ñëpp ay jaam Yàlla lañ. Kenn ku si nekk ñu ngi lay ñaanal lu tax nga dugg ci lii, Yàlla defal la ci lu kawe sa njort ba nga teel ci génn dem ci leneen. Waaw, làmb jiri ku ne la méttiwul rek nekku ci. Muy ci mbër, muy ci promoteur.
Ah, yow de chaque dimanche nga ne neexul te yaa ngi continuer rek di tëgg.
Waaw, non, nattu la. Xam nga.
Ah, natt boo xam ne neexul ba sa xaalis
Non, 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 dama lay wax tey benn affaire bu nekk ci làmb. Muy mbëri looloo leen ci bàyyi, muy promoteur yi looloo leen ci bàyyi. Tey mbër mu dem ci làmb préparé combat métti nga daanu. Day métti métti yoo xam da ngay bëgg a reculer sa, waaye xam nga tax doo mën a reculer. Soo reculer da nga ah dañ koo duma ku yee métti. Te am na ay mbër yoo xam ne jaar nañ si làmb léegi ay journaliste lañ. Fu ma dajee ñoom dama leen tooñ.
Ah.
Ne leen duma yee métti ngeen xool li gën a sedd, fekk du loolu. Léegi nag léegi boo nekkee borom jom.
Benn ci moom.
Yaa ngi dégg? Loolu moo tax doo ci bëgg a dellu ginnaaw. Promoteur tamit noonu la mel. Promoteur tey soo tëggee làmb bàyyi andi saison bi ñoom ñooy tëggatoo ay nit ne ah sa waay daanu na, mënatu ko léegi, da doon sot sot la, mënul tëgg, yoratul lu mu tëggee. Léegi boo nekkee borom jom, même bu méttee yooyu la ciy bàyyi. Comprendre nga? Milieu boo xam ne milieu bu garaaw la, du ñu reconnaître ku ci dugg, bi nga ciy dugg kenn yëgu la. Waaye boo ciy génn rek, boo ci bëggee génne noonu rek, même boo ci amoon ay milliards ñu ne ah mënatu ko de.
Ñu la ci dugal génnewu la.
Waaw, loolu ci dugal génnewu ci làmb moom mel noonu quoi. Moo tax dina neex nga nekk ci mu naqadi nga nekk ci, ndax buy naqadi doo mën a daw, ndax sa jom moo la fay bàyyi. Mbër tamit loolu moo leen di dal de. Léeg-léeg mbër ne ci combat daanu ci bëgg a bàyyi, waaye soo bàyyi boo génne ah booy ndaw yi ñu ne ah sa waaye dañ koo duma moo tax mu bàyyi làmb ji. Yaa ngi dégg? Soo amee ndam, xam nga heure boo daanee am na mbër mu lay topp. Soo amee ndam bëgg a bàyyi ñu ne la ah sa waay de diw la bañ a bëreeg moo tax, wala sa waay lii ko taxoon jaay taar la léegi bëreetul, lii taxoon mu dugg ci làmb. Moo tax mbëri di ci des, promoteur di des. Waaye làmb jiir yow mi sax xam nga ni métti na. Yow mi nga xam ne da ngay téye micro dem ëffal ay mbër, xam nga ne làmb métti na trop. Wallahi, ndax jaar nga si yow mbër nga woon. Waaw, boo ko bàyyee téye micro, xam nga ne téye micro gën a sedd. Waaw, noonu la affaire bi demee. Waaw, waaye nekkul ne nit comme dama naan dafa métti rek. Waaw, xam nga ne suñ journée bi ñu génn, xam nga yow leer na la ne ah ku la ko waxul, ku la ko wax, xam nga li ci nekk, xam nga ne dafa métti.
Dafa metti mooy lan, nan nga tuddee?
Waaw, non, boo déggee may dafa métti mooy combat heure boo ko waajee bañ dem jege si rek ñu aj ko rek, promoteur bi déjà perte nga ba pare. Ah, perte nga ba pare, wax dëgg Yàlla.
Kon combat bi passé da nga bëgg a wax ni perte nga ci làmb?
Waaw, non, lamb yi mel ni mënoo ci gagné. Man xam nga man la may wax rek, dafa am ñaari façon gagné yu am ci làmb. Xam tey nekk ndaw organiser événement, ñaari mbëri ñëw bëree, jël yi gën a leer yooyu ci journée bi, mosoo ko gis. Événement boo dem mën nga continuer, ah jël bi leer na, bii leer, waaye combat bi li ko dalee suuf ba ci kaw, jël yëpp a leer nañ.
Tax suuf amu ci.
Waaw, dóor mu daanu yi leer na, bëre yi leer na, gaañ yooyu mooy sant Yàlla, loolu mooy événement bu réussi. Tey mbëri mënoon nañ fa nekk di arrière, dem gauche, dem droite, xeex, violence, gaañante fii, avertissement, yooyu yëpp amu ci. Kon yooyu mooy réussite, ñun ñëw wuyu amateur yëpp, kenn ku nekk ñëw si jàmm, delluwaat sa kër. Loolu soo amee ci làmb rek réussite la. Bu ñëwee nag ci côté Koom-koom, comprendre nga, mun na bañ a neex comme ni ko nit ñi di fogee.
Koom-koom. Moom génn nga wala da
Waaw, non, man daal damay sant Yàlla ji Damay sant Yàlla bu baax a baax. Li ma la wax ne man làmb, li ma gëm ne mooy pertement mooy nga tëgg làmb neexul. Waaye heure bu làmb ji neexee jàll si jàmm rek gañe.
Xaadim de joxoñ na la, nee na perte.
Gañe nga. Xam nga luy problème bi? Moo wax naa la ko, pertement. Dama ne làmb heure boo tëggee mu jàll si jàmm, gañe nga. Perte ak gañe ñaara ci am. Tey boo tëggee làmb, stade bi amul nit, làmb ji neexul, soo ne gañe naa, ñu ne waxul dëgg, làmb ji neexul, amul nit. Boo tëggee làmb, stade bi fees tepp, ah, soo ne perte naa, ñu ne waxul dëgg. Te nit a ngi tëgg làmb, stade bi fees tepp, mu perte.
Kooku wax du ko gëm.
Te ko wax du ko gëm. Nit a ngi tëgg làmb, Sénégal gi yëpp ne perte na, stade bi kenn nekku fa, làmb ji neexul, fekk si la ëpp xaalis. Ndax làmb moom système la ak ay biddiw ak code rek. Mën nga tëgg làmb, doo jaay sax 500 billets. Nga dajeeg ay nit ñoo xam ne balaa làmb ji kenn ku si nekk jox la loo xam ne nii rek tëgg na journée bi.
Macha Allah. Léegi dañuy ñëw ci guddi làmb gi. Am na koo doon wër pour jéem a xeex ak moom, foo mujjee moom? Gis nga ko wala gisoo?
Kan la?
Trafiquant.
Gis naa ko.
Foo ko gisee?
Si stade bi, ñoom Xaadim Anta ko jàpp indil ma ko.
Xeex ngeen?
Non, jotuñu xeex.
Lu tax?
Non, jotuñu xeex. Xam nga jëri ndeysaan, làmb dafa métti. Da ngay tëgg làmb, ñu ngi leen di ñaax nag, ñoom ñëpp suñuy frère lañ. Ba tey nit ki ndaw lañ ñun ñëpp. Te nit ki lépp looy liggéey rek di ko yóbbu sa kër, war nga xool mu ndaw la. Ñoom dañuy liggéey, ñoom ñoom benn lañ. Waaw, man mën a ñëw di jàpp suñu journée di ut luñ ci am. D'accord naa nga ñëw ci làmbu jàmbur jënd billet mu jaayaat la, nga jaay ut loo ci am. Waaye nit ku defar ay billet nga ñëw di ko dupliquer, yaa ngi dégg, di ko jël di ko jaayaat, wala dem ci biti di encaisser billet yi nga xam ne dugg na ba pare di ko jël di ko jaayaat. Loolu rafetul. Loolu ku koy def tamit xam nga du la jural dara. Waaye nag ñoom defuñu dara. Xam nga tey lu neex waa ji bi ñu ko jàppee ñëw, dafa ñëw mu waxoon ñu lu leer.
Mu ne daal lan?
Mu ne ñu man sàcc laa. Ci lii laay Waaw, xaari ma ngi taxaw.
Loolu la wax.
Man ci lii laay dund. Waaye ñun suñ leen sàccee rek, yi ngeen di àndal la. Ñi ngeen di teg seen i porte ñooy jël seen i billet di ñu ko jox, di ñu ko jaayaat. Waaw, xam nga loolu bu la ko nit waxee, waxu dëgg la, waxu gor. Soo nekkee gor da nga koy bàyyi mu dem, ndax moom ñëwul directement sàcc la.
Sàcc la.
Sàcc bi mooy Yaa ngi dégg, ñi ko jàppale ñu la jege, te soo toppee action day tas ànd.
jàppale.
Te lu passé passé na ba pare. Comprendre nga? Da nga koy mujj bàyyi, xam ne tey àdduna noonu la quoi. Nit Waaw, ma bàyyi ko.
Kon nga baal ko. Bi nga ko baalee kon lim lu mu fa am lew na ko doon.
Waaw, man wax naa ko, moom wax na ma carrément, génne na ne ma wax dëgg Yàlla amoon naa ci temps, waaye damaa ja dañ maa tànc nangam nangam, expliqué lii ci des. Waaw, bu ma jugee fii sax maa ngi dem feneen dóori. Waaw, xamal na ma ne ma làmb boo tëggati nag na dëggu nag ci kàddoom yooyu mu wax. Làmb boo tëggati du ma ñëw sàcc la, te dinaa ñëw jàppal la say sàcc. Ku la sàcc dinaa la ko jàppal. Xam nga nooy def lul baal
Bi mu la waxee maa ngi dem feneen, nga ñaanal ko yoonu jàmm.
Non, ñaanalu Non, ñaanalu ma ko moom yoon bi neex, ndax bu yoon bi neexee dina lor keneen.
Yoon bi neex.
Wax dëgg Yàlla, waaw, bu yoon bi neexee dina lor keneen. Moom daf la wax lu ci nekk, xam nga ji.
Comme ci lay dimbale ay bokkam.
Jili ku taxaw ne la man Ku taxaw ne wax lii man la ay place yoo xam ne yow sax rus nga.
waajuram.
Am nga kersa dem fa naan da ngay def naka sudo. Mu ne la fii nii ndaje yi bu amee dama fay dem. Wan la ay vidéo ne la maa ngi nii ci ay délégation yoo xam ne musoo yaakaar ne saaru nit ñooñu dinañ ci bokk. Mu la koy wan ngay gis ne la maa ngi nii, mag nii kilifa yu mag laay àndal, te bu ma demee sàcc laay def. Kooku bu ñëwee sa làmb sàcc la, sant Yàlla. Kuy sàcc ñu la ëpp barke, ëpp la daraja, bu la sàccee da nga koy sante Yàlla.
Jaadu na, dama dëgg.
Waaw, loolu la rek, mënul ñàkk quoi. Te boo toppee action rek, li muy yàq moo ëpp daal li muy defar.
Jërëjëf.
Waaw, jaajëf jili, maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu Assane. Wax dëgg Yàlla, di ko wax mention spéciale. Comme ni ma la waxoon rek, ndaw bu am jom la, moo tax ñu tuddee ko drapeau. Te ba tey loolu la wane, ndax bu jeexee jeex na, waaye tey bu jëlee ñaari mbër yi invité leen fii, yaa ngi dégg, ñu ñëw dajee fi, wax dëgg Yàlla lu rafet la. Waaw, di ko ñaanal rek drapeau bi dem ba doon ay centaine d'édition. Waaw, mu yokk ba yëg ko daal, defal ko lu kawe njortam. Yéen nuyu, di nuyu Boucar Ndour bu Lutte TV, Xaadim Anta Seck, ancien gloire, maa ngi koy ziar, Jum 2 ak ñi mu àndal, Boy Gilles ak ñi mu àndal, ñoom Babacar yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Lamb Lutte TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax. Gis ngeen tey ñaari champion yi toog le 14 août bii weesu, diggante Fils de Balla ak Gora Sock. Ñoom ñii ñoo bëre combat spécial muy Boy Jules ak Moussa Dioum 2. Ñu bëre drapeau Assane Fall Global Textile. Tey xale yi bëriwaat nañu, ñu waat même bërëb bi ñu daje woon, ñu daje fa seet si Assane. Assane am lu mu leen yéene. Waaw, ginnaaw loolu, balaa mbër yi di wax, damay nuyu Assane bu baax. Ban yëg-yëg nga am ci drapeau bi bi mu commencé ba tey fi nga xamante ne fii la drapeau bi nar a yem?
Ban yëg-yëg nga ci am? Ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay, Baye Djili. Di nuyu waa Wassare, di nuyu képp nga xam ne mu ngi leen di suivre. Di nuyu Boucar ak di nuyu champion bi. Ah, Moussa Dioum, di nuyu Zil. Bàyyiwuñ ne di nuyu mboole ko fi nekk. Waaw, di am kontaan seen teewaay bi. Di am kontaan di nuyu Jam. Waaw, mooy amuñ fayam. Ndax yëpp moom la ak yéen. Kon amuñ seen fay. Di am kontaan, di am kontaan tamit aussi tamit seen teewaay bi. Waaw.
Drapeau bi, moment bi ñu la ko tëggee, tuddee la ko, ba moment bi làmb ji jeexee ba nga ñibbi sa kër, Assane Fall lan moo ko ci gën a marqué ak ban yëg-yëg la ci am?
Waaw, li ma gën a marqué, dafa tax ma gën a xam doole ñan ñooy sama famille. Daa gën a tax ma gën a gis mobilisation boo xam ne nekkul parcelle. Waaw, ndax keroog ñëwoon nga fa, gis nga man gis keroog man dafa mujjee ma dépassé. Man ma gis waa Pikine, waa Parcelle, waa Yëmbal, Géejawaay, ah gis ñoo xam képp nga xam ne maam yëg nga ko rek, gis naa te woowu ma sax, dama gis nga ñëw teew. Mu doon loo xam ne mu marqué ma, mu doon lu rëy si man. Mu doon ma doon na loo xam ne mbégte la si man daal, ba ak Sëñ Tuubaa. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Dañuy njëkkee ci bo Jum 2, moom mi nga xamante ne moo bëre keroog le 14, drapeau Assane Fall. Nga amoon yéene jël ko indi ko parcelle, Yàlla dogalut loolu. Ban yëg-yëg nga am ci bi nga bëree ci combat bi ñàkk?
Waaw, avant tout dañ sant Yàlla. Di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital, Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla suturaal leen bañ génn. Xam nga, di ñaanal way dawde yëpp, Yàlla xaare leen àjjana. Di nuyu Assane, di nuyu suma copain Zil.
Est-ce que doo aj casquette bi tuuti?
Ah.
Non, na xool caméra bi.
Waaw, xam nga, di nuyu Boy Zil, di nuyu daal ñëpp, ñoom Babacar ak ñi ma àndal, gars yëpp maa leen di nuyu. Waaw, du dara nag, làmb moo demee noonu. Tey bu ma ngemboo woon ay milliards, su ma ñëwoon jour boobu damay ñàkk. Parce que du sama bis. Bisu Boy Zil la. Xam nga, man foofu rek laa ko teg. Liggéey nañ lu ñu war a liggéey. Xam nga, lu waroon ci làmb ji yëpp def nañ ko, mais mooy li ma wax rek. Bis booy daanu moom cuune ngay doon. Xam nga rek, di ko ñaanal nag ndam li jikko. Parce que ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ te ñoo bokk même métier bi ñuy def, muy làmb. Kon bu mu ñaaw quoi. Bëre nañ ba pare, dañuy sekk jàmm. Waaw, bu ñu waree bërewaat, bërewaat. Xam nga, affaire yooyu man foofu laa ko teg. Waaw.
Sa adversaire, seen diggante yéen ñaar, làmb ji jeex na.
Waaw.
Gis naa ne sax bi ngeen gisante yéen ñaar, kenn nanguwul siggi xool sa morom ci kersa. Lan la loolu?
Waaw, man na naturel nii laa mel. Man moom nii la ma Yàlla bindee. Mbër yi ma bëreel yëpp, du ma la dépassé, du ma la saaga. Xam nga, bu dee nag cadre neexal pour signature bi neex, dama koy def. Mais man naturel nii laa mel. Du ma siggi xool nit, affaire yooyu noonu. Xam nga rek, mooy loolu. Mais moom tamit Baye Fall la, xam nga rek, nit ku yaru la. Xam nga, nit moom boo ko fréquenté wala mënoo ko xam. Affaire yooyu noonu. Waaw, noonu la demee.
Am na solo, dinaa ñëw ci yéen ñaar. Ku ci nekk dafa war a analyser làmb ji. Ku nekk wax ban erreur la def ba adversaire am daan ko, waaye kii tamit lan la def ba daan moom la. Tey daan nga jël drapeau Assane Fall Global Textile, ñëw këram indil ko drapeau bi, sargal ko ci, delloo ko njukkal. Ñu ngi lay féliciter, mais ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di sant sama sëriñ, Serigne Cheikh Fall Mbor, di sant suma yaay bu baax, waa Pikine ak ñi ma àndal ñëpp. Waaw, drapeau Assane Fall moom jël ko, loolu mbégte la, parce que yaakaar naa jël drapeau rek kontaan la quoi. Waaw, dama koy sant Yàlla bu baax tamit, moom mu doon taalibe Serigne Fall. Comprendre doon mu biir kon ñun bu ñu jëlee drapeau daf ñuy gën a neex, suñu xol ci gën a sedd. Waaw, di sant bu baax a baax a baax.
Sa adversaire bi mu dugg see léegi, daanaka mën naa ne li mu naan sax yow yaa ko xel jox ko. Seen diggante loolu, image bu rafet boobu, lum la mën a def?
Waaw, ñun moom ay Baye Fall la. Ñun moom amuñu problème boobu, parce que xam nga liggéey la woon, def nañ ko, pare nañ, jeex na. Après dañuy sekk. Waaw, jàmm ji ñu sekkoon moom la ñuy continuer. Parce que sport la rek, sport moom bu deful warul yàq. Moom Baye Fall la, doon borom baax, parce que boo xoolee làmb ci waxante wuñ bu ñaaw. Comprendre nga? Signature bi sax booy xool lu ñu sigi di xool bu baax. Kon waaw, sant Yàlla daal, di ko encouragé bu baax a baax a baax, di ko wax làmb noonu.
Lan nga koy waxaat, Moussa Dioum?
Waaw, noonu mu ngi ci yoon bi, mu ngi ci yoon bi, amul leneen loo xam ne xanaa dañ koy ñaanal rek. Mais mu ngi ci yoon bi. Waaw, di ñaan Yàlla defal ko jàmm rek.
Dioum mii noonu miin na Pikine, mais miin na aussi kër ga. Buy bëreeg yow ci moment boobu, Yooyu noonu yëpp da nga koy sóoraale wala duñ sóoraale?
Non, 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 duñ ko sóoraale. Non, duñ ko sóoraale, mais l'essentiel yi war ca làmb lépp lépp dañ koy def. Waaw, parce que yaakaar naa loo sóoraale moom mën na laa gaañ quoi. Waaw, sóoraale wuñ ci dara vraiment, wax dëgg Yàlla. Sóoraale nañ yaram nag quoi, waaw, ci làmb ji yar gi moom yëpp ñu ko doon sóoraale. Parce que xam nga rek nit moom maanaam sa naataango chaque jour rek ak ni muy ñëwee da nga ko war a jox cër moom. Waaw, wax dëgg Yàlla, te moom dañu koy jox ba mu mat sëkk. Kon dañ koy sant Yàlla ba pare di ko bëggee moom. Waaw, Assane Fall moom it ñu koy bëggee bu baax, di ko ñaanal gudd fan, di mu bëgg Yàlla defal ko ci doole Cheikh.
Ndeysaan, am na solo. Ma leen di jaajëfal bu baax ndax parrain bi dafa mel ni am na lu mu leen dencal yéen ñaar. Mais damay njëkkee ci yéen ñaar, kan laa jox njëkkee? Bàyyi ma njëkkee ci Jum. Ma ñëw ci Jum. Jum, tey combat bi arbitre dafa sifflé rek, yéen ñaar ngeen la léewtoo yéen ñaar. Mën nga ma wax ban erreur nga def ba ñàkk sa combat?
Waaw, erreur bi ma def nag lenn la rek. Mooy bi arbitre sifflé, moom dox na gëdd ma quoi. Ma xaw a mel ni lu koy feree na yooyu di ko sànni. Ku boobu sax dalul. Xam nga yooyu yëpp maa bëgg rek mu taxaw, parce que man tamit dama ko bëggoon somb ci suuf, parce que ñëpp dañ yaakaar ni xeex laa andi woon. Xam nga affaire yooyu, mais man dama ko bëggoon sàcc pour song ko ci suuf. Affaire yooyu far loolu nag antuwul. Moom nag bi muy ñëwaat nag dafa mépp ni may demee di kii rek mu daw ut fu mu jàpp affaire yooyu. Léegi man bi ma jàppee nag sama loxo bi laa doon génnee pour charger ko ñaari uppercut. Léegi nag bi sama loxo bi di jóg, moom dugal na cabaxal bi ba xàttar bi ma fi ma yegg nag sori na quoi. Pare man maa ko sut te moom moo ma gën a suufee. Boobu dugg na sama yaram bu baax. Affaire yooyu la taaka nag may di ko tuur ci suuf. Sama dóor fes. Daan na ma jël bu set wit bu amul benn werante. Dëgg Yàlla.
Ci biir boobu dama gis benn xarañte bu xale bi wane, mooy daf la dóor caxabal ba ma yaakaar day caxabal, mu mel ni caxabal bi daf ko boole ak xattar bi.
Waaw, mais na caxabal bi ñu bari amul temps dara. Moom bi mu dugalee cabaxal bi rek, laataa ko man may siggi, moom tourné naa man ak xattar bi, maanaam action bi moo gaaw. Xam nga affaire yooyu te su man tamit sama xel demul woon ci xattar bi, parce que man maa ngi doon calculer. Mu cabaxal bi ma tëru. Écarté samay tànk. Mais temps boobu noonu yëpp moom mayu ma ko. Waaw, moom action bi da cee xaru quoi. Dafa ne lii dama koy def par force. Noonu la demee.
Léegi nga daanu.
Waaw.
Bi nga daanoo automatiquement ak ni nga gëjee bëri ak niñ la indiwaatee ci làmb.
Waaw.
Lan nga njëkk a xalaat?
Waaw, li ma njëkk a xalaat nag metti na trop, parce que ku daanu di nga am lu la metti. Mais dama sant Yàlla quoi après. Xam nga rek affaire yooyu noonu, mais gëj a bëri bi tamit génn na ci quoi. Parce que tamit dafa neexul ngay entraîner matin soir. Man matuma 110 kilos. Su ma matee 100 kilos ci lay yem. Mais kuñ la woo ne Dioum 2 nga jël avance bi toog 2 jours delloo. Xam nga man dama xamul lan la quoi. Pare na suñu mbokku mbër yi tamit war nañ bàyyi loolu. Nit boo ko xasee ba jël rek amal sa ngor. Comme moom ni mu def, jël na combat bi ànd ci ak ay mbokkam, xam nga affaire yooyu noonu. Mais bu ñu Dioum 2 nga ne non du ma ko jël, maa ko raw. Xam nga parce que ñoom foofu rek lañ koy teg ay maa ko raw. Doom nañ moo waxal moom ñu ko sut fuuf. Mais après dañuy dem ba ci biir dañuy bañ. Loolu dafa war a jeex ci làmb, ñun ay xale lañ. Bu heure bëre jotee bu ñu làmb boolee nañ bëree. Xam nga làmb ji ñii ñooy daan rek dem, ñii ci topp toppaat ci leneen dabu. Xam nga ñan ñooy am ci xaalis làmb? Mooy ñoom Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène. Ñoo lekk xaalisu làmb. Mais ñun bu ñu fayee ko ba fayee bu matee 1 million ci lay yem. Kon nag ñun pour ñu àgg ci kaw ñun ñoo war a mën a bëri suñu biir. Xam nga làmb amul affaire da raw. Ku la làmb booleel rek bëreel ak moom. Tey Boy Jules bu ma bëriwul ak woon moom, ñun ñaar ñëpp dañuy def année balance. Xam nga te man loolu laa doon daw, parce que toog naa 5 ans ñu may doxal combat. Xam nga may bañ a année balance nag affaire yooyu noonu. Di sant na Papa Sow bu baax, parce que su ma bëree Yàlla ak moom moo tax. Combat bi moo ko dox, moo ko taxawal affaire yooyu noonu. Di sant Jamaïcain, di sant waa Parcelles 1 ba 26, di jégalu sama supporter yëpp. Waaw.
Kon yaa ngi ñëwaat.
Waaw, damay ñëwaat, ñu ay xale lañ, duñ bàyyeeku.
Reprendre nga sa entraînement.
Buñ arrière rek dañuy doon ay ngaaka. Xam nga lu tax? Dañ cee dugg ba pare te ñi ñu bëgg ñi ngi taxaw di sonn. Am na ñoo xam sa defet rek la ñuy xaar. Kon da nga war a rey sa bopp. Man dama daan daan muy neex. Dama gëj a bëri, mais ci ay victoire laa jógee. Dama tegale ay victoire. Xam nga kon su ma daanoo damay jàpp ne des na yeneen defet yuy ñëw ak yeneen victoire.
Luy ñëw ci kanam.
Nit lu ñëw rek sante ko Yàlla.
Macha Allah.
Voilà.
Jërëjëf, am na solo. Li may ñëwaat ci Boy Jules, combat bi nan nga ko abordé, nan nga bëree ba daan Ki nga xamante ne mooy Jumda.
Waaw, combat bi moom ni ma bëree moom, wax dëgg Yàlla dama ko bëree loo rek. Waaw, parce que bi combat bi taxawee, sama boy naan Jum day xeex. Comprendre nga, sama copain Pa moom dana ma xeex si moom day song si. Comprendre nga, waaw, mais moom bi muy wax xam naa ne li muy wax gëmu ko suñu boobu. Parce que là moom stratégie la rek. Comprendre nga, léetoo dañ ma gëdd ko, mu joxaas ma benn coup, ma esquivé ko, fayu. Comprendre nga. Dugg génnaat dóor daw jàpp la. Maa sonné action bi. Parce que dama gis tànk bi sori na ma, ma def benn latéral, mu jege ma, ma caxabal xattar.
Caxabal xattar bi nu mu mën a nekkee ñaari action à la fois?
Waaw, parce que dama ko wéer caxabal wéeru ko. Comprendre nga, muy arrière. Instant boobu tànk yi taxawul. Parce que mu ngi riposté pour caxabal. Su ma ko xattar bee rek du taxaw bu baax. Loolu.
Nga xatar bi.
Nga xattar bi waaw.
Nga daan ko, mais bi nga ko daanee gis naa ñëpp ci stade bi dañoo jóg.
Waaw, bi ma ko daanee, waaw, parce que ñi ma àndaloon, maanaam ñi ma jàppale ci combat bi ak ñi topp sama ginnaaw, sama supporter. Dañoo sonn ci combat bi trop. Mais loolu dong la tamit ak yéene moom. Waaw, te tamit stade bi Pikine la woon, làmb ci Pikine la woon. Waaw, dañ koy sant Yàlla bu baax, du suñu mënee, du suñu dara. Waaw, dogal suñu borom la moo ñu ko defal. Parce que yàgg nañoo bëre ci daanu. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax.
Macha Allah. Ñu ngi lay félicité bu baax, Assane. Dégg nga ñaari xale yi li ñu wax. Lan ngay tàggatoo ak yëg-yëg? Ban yëg-yëg nga am ñaari xale yu toog nii sa diggante? Te keroog bi ngay ñëw ci digg géew bi da nga leen fekk ñu simmee ko takk seeni jaaj.
Waaw, xanaa lu dul gën a kontaan. Waaw, di xam ne ay ndaw lañu. Ñun ñoo bokk même génération. Dañuy mayante xaalis. Tey bu demee ba nga xam ne kii lu mu naan kii ba xel yi, nga xam ne c'est la famille. Dañuy mayante contrat la, contrat bi jàllee ku ne day jàll si leneen. Ñu ngi ñaanal Jum bu amatee combat suñu borom may ko ay ndami ndam ci barke Alxuraan karim. Waaw, ñu ñaanal suñu frère tamit bu amatee combat Jules, Yàlla may la ay ndami ndam ndam ci barke Alxuraan karim. Ñu leen di dégg si làmb fu ne. Waaw, ñu leen di dégg si lu ne, ngeen am lu ne si làmb, loolu ñu ngi la koy ñaanal ci barke Alxuraan karim aussi, waaw.
Jërëjëf, am na solo. Loo ci bëggoon dolli?
Waaw, li ma jël mooy kii jëmm ji. Kii man bi ma koy xam. Sam benn grand Mukuro mooy sànq mi ngi ko doon wax. May ànd ak moom di dem entraînement, affaire yooyu noonu, moom moo tax ma xam ko. Mais bi ma koy xam, mun naa ne amagul sa place. Xam nga, boobu mi ngi yor table am di jaay. Affaire yooyu noonu. Xam nga, dañ koy ñaanal rek. Bikitam yi nekk ay bikiti bikit. Xam nga, moo xam li mu bëgg parce que xale la te yéene na mbëroo parcelles yi. Xam nga, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ak yow tamit di ko ñaanal ñëpp. Ñu nekk ci làmb. Voilà, mooy loolu.
Jërëjëf. Man la bàyyi nga tàggoo.
Waaw, dañuy santal Yàlla rek. Ci yonent bi, xam nga, di sant waa Pikine yëpp. Waaw, di leen wax ni kontaan nañ ci jàppale bi. Comprendre nga, di encourager suñu adversaire Moussa Diop. Bu amatee combat mënu waa Pikine, Yàlla defal ko ndam.
Da ngay duggaat parcelle?
Man maa ngi fépp.
Non, ba xam da ngay duggaat parcelle. Parce que dër bi parcelle Pikine warul jeex.
Non, man pare.
Yéen a yóbbu victoire bi.
Waaw, non, ku ma làmb boole rek bu dee waa parcelle laa war a bëri waatal, incha Allah dama duggaat parcelle bu ko Yàlla dogalee.
Nee na dégg nga.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.